Conseil municipal, nekk chef de cabinet maire Racine Talla, di wax ni tey ji dañ fi ñëw si turu maire Racine Talla, représenté fi moom mi nga xam ne tey ñëpp xam nañ kii wax littoral rek mun na moom ngay jàppale, parce que bokk na si njëkk a jug di xeex pour protection littoral bi. Moo tax tey bu ñu ñëwee fii tey di planter ay cocotiers, ànd seeg waa Eaux et Forêts, di si remercier bu baax le capitaine Bodian ak équipe am bi yëpp mi nga xam tey jël nañ seen i matuwaay, seen moyen, accompagner jeunes yi nga xam ne maire mettre na plus de 50 jeunes yoo xam volontaires yoo xam ni dañ leen jël teg leen si loxo capitaine, mu organiser leen, mu orienté leen, mu wan leen naka la ñuy planté kii ba ku si nekk mën a planté cocotier. Tey ñu ànd sax tamit première dame muy Kadia Talla, mu ñëw fii tamit nekk fi représenté fii le maire Racine Talla ak l'adjoint au maire Nini Diallo ak tous les conseillers municipaux qui sont là. Di wax ni luñ ciy njëkk a rafetlu moom mooy engagement bu waa Eaux et Forêts yi am. Di rappeler tamit ne que fii ñu nekk nii, il faut que nit ñi xam ne tey littoral bi mooy fii ñu nekk nii tey. Tey jii fii nii tey, bépp Sénégalais da nga ci war a jug dox si bañ aar ko, bañ ko mën a protéger, parce que tey jii lii ñu fi jëmbat tey jii, bu fekkee amul suivi, du mujj fenn, peine perdue lay doon. Moo tax Sénégalais bu nekk war ngaa mun a ñëw fexe jéem fi planter même benn sax benn cocotier la, nga def ko sa garab bopp. Heure boo fi rombee nga mun ko arroser, di ko toppatoo ba mu garab boobu màgg ba mun a jëriñ njëriñ ëllëg. Moo tax tey ñuy lancer un appel di wax ni tey il faut que nit ñi xam d'abord littoral fu mu nekk ak bande de filao fu mu nekk. Tey ji boo yoree commune, commune bi di dox di màgg, dafa soxla nga am ay édifice public, nga am ay école, am ay dispensaire, am marché ak yeneen ak yeneen. Loolu tamit dañuy ñaa lancer un appel kilifa dëkk bi, son excellence président Macky Sall, mu xoolaat tamit doxalin par rapport ak loolu noonu. Moo tax tey fii ñu nekk ni tey si littoral bi def reboisement bi fii, dañuy remercier bu baax waa Eaux et Forêts, parce que ñoom ku leen xam-xam ne ñoom protection littoral bi ñoom dañ ci am wàll bu mot sëkk. Tey bu ñu ñëwee fi def lii tey, seen ginnaaw lañ topp, nekk seen ginnaaw, ñuy jàppale si loolu. Loolu moo tax tey ñun mënuñu lu dul di ko rafetlu, di wax ni tamit lépp lu ñu mën si accompagner leen, jàppale leen, gunge leen ba plante yi ñu fi planté, garab yi ñu fi planté tey mu am mucc ëllëg, dinañ ko def. Tey ay cocotier lañ fi def, lañ fi planté ak ay filao. Mais cocotier yooyu ñu planté ak filao yi tey dafa am solo lool, parce que tey jii cher na non seulement, mais aussi fii ñu ko planté tey am nañ yaakaar ni tey buñ ko toppatee nu ñu ko war a toppatee, fii ak ay at wala ay kii yu néew dina màgg ba nga xam tey dina amul njëriñ askan bi nga xam tey ñoo fi jaar. Moo tax association yi, mouvement yi, ñëpp ñoo si war a dugal seen loxo, ñu bañ ko bàyyi ak mairie, bañ ko bàyyi Eaux et Forêts. Fii tey ñëpp ko war a sàmm, ñëpp ko war a protéger. Moo tax tey bu ñu gisee Eaux et Forêts ñëw, ñu mënuñu lu di ko rafetlu, nekk seen ginnaaw di leen jàppale si loolu. Waaw, mairie bi lu mu mun def rek mooy déglu ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci loolu, ñu wax Eaux et Forêts, déglu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii nii tey di doxal fii, di protéger fii nii. Bu ñu gisee ni kat fii mairie bi war na si dugal loxoom kat, ñu bind lettre mairie bi ndax fii kat war ngeen si dugal loxo, war ngeen accompagner ci li, war ngeen jàpp ci li, mairie bi def ko. Mairie bi lu mu mun def rek mooy accompagnement, accompagnement, sensibilisation, suivi. Te loolu yaakaar naa ne ñu ngi si à travers ki nga xam ne mooy conseil municipal yor commission cadre de vie environnement mi Pape Mama Fall. Tey jii di ko remercier, di ko féliciter si liggéey bu am solo bi muy def si wàllum cadre de vie.
Salaamaaleykum, man maa ngi tudd Ousseynou Mbodj, man maay administrateur projet ECOPAS. Voilà, jërëjëf. Donc en fait projet ECOPAS dafa nekk projet boo xam ni dafa ñëw pour un peu liggéey ci wàllu en fait développement wu environnement. Donc ñu ànd ci nag ak quatre collectivités locales yi nga xam ni ñoo nekk ci département de Guédiawaye ak la ville. Donc pour ñu àndandoo liggéey. Donc mu nekk commune Sam Notaire, Ndiarème Limamoulaye, Wakhinane Nimzatt ak benn commune bu Yeumbeul Nord bu nekk ci Pikine. Donc ñu ci biir projet bi nag ñu amoon objectif bu financer en fait reboiser 10 hectares. Donc ñu commencé ko daaw 2019, ñu def 5 hectares. Donc ren aussi ñu ñëwaat pour defaat 5 hectares. Donc loolu yëpp nag pour un peu jëmmal ak xeex vraiment alam bi moo ñu ci gën a yóbbu. Ñu ànd ci aussi ak les communes, ànd ci ak les associations, ànd ci ak service des eaux et forêts. Donc tey ñu daje fi pour reboiser partie bi nga xam ni moo fayte ci Wakhinane Nimzatt. Voilà, donc coût projet bi yëpp en fait à peu près 100 millions la. Mais ci 100 millions yi dañuy jàpp ni ñetti volet la. Volet bu njëkk bi ci wàllu sensibilisation ak wàllu formation lañ ko jëmale. Volet bi ci topp moo nekkoon wàllu reboisement. Ñetteelu volet bi moo doon en fait accompagnement wu entrepreneuriat féminin ak des jeunes. Ci biir loolu aussi en fait ci communes yi en fait subventionné nañ fi lu mat 130 micro entreprises yoo xam ni kenn ku si nekk en fait jot nga au minimum 250 000 yoo xam ni subvention la, yoo xam ni c'est non remboursable. Ba pare ñu jël ci 10 yoo xam ni moom Ñoom dañ leen doté, kenn ku ci nekk lu toll presque 2 millions équipement yoo xam ne dañ ko jënd jox jagle leen ko pour que ñu mën a gën a développer liggéey bi nga xam ni ñoom ñu ngi koy. Voilà, donc projet bi nag presque mi ngi ci dernière phase bi. Donc gis nga li ñu def nii, li ci topp mooy li ëpp solo mooy wàllu suivi bi. Donc ci biir loolu aussi ñi ngi waaj a dajale communes yi nga xam ne yëpp ñoo ko seq, ànd ci ak ville, ànd ci ak association yi, ñu toog waxtaan, xool li nga xam ni def nañ ko fii, naka lañ mën a def pour mën ko pérenniser ba nga xam ne ëllëg danañ ko mën a répliquer un peu ci yeneen zones yi. Donc daal li ci des yëpp moo di wàllu suivi bi, ba nga xam ne lii ñu def fii tey dana nekk loo xam ne dana sax dàkk ba bu ëllëgee képp ku ñëw di nga ko mën a gis te di nga ko mën a.
Merci beaucoup. Maa ngi leen di nuyu yéen yëpp ci seen teewaay fii. Da nga ñu bett ci suñu liggéey, mais on donne toujours le temps ñu wax ak yéen, parce que aussi ñeneen ñi mën a dégg de quoi il s'agit. Maa ngi fii avec samay collaborateurs yi nekk fii, donc mon adjoint là, le chef de la brigade, te ñeneen ñi nga xam ne ils sont sur le terrain, ñu ngi planté. En plus aussi am nañu suñu accompagnant nga xam ne ay partenaires lañu, mu mel ni la ville de Guédiawaye, mu am ñu yónni fi ay représentants depuis le début. La ville aussi de Wakhinane, la commune de Wakhinane Nimzatt, ñu ngi fii et avec les jeunes. Il y a aussi le projet avec lequel c'est le partenaire stratégique nga xam ne ak moom la ñu sóobu projet bi liggéey ko. Donc ñun suñu teew tey day dugg ci campagne nationale de reboisement, te campagne nationale de reboisement lu koy ubbi mooy la journée nationale de reboisement nga xam ne de l'arbre bi nga xam ne dimanche passé bale gis ngeen dëkk boroon dëkk bi dafa dem Diamniadio ubbi ko. Comme ni nga ko waxee, c'est pour wax ni yëpp campagne reboisement ubbi na. Donc ci boobu nag suñu kilifa yi jëlee ko ministre bi, suñu directeur des eaux et forêts, mu addu jox ñu ndigal ñu tàmbali liggéey bi. Looloo tax boobu ba léegi ñu ngi ci liggéey, ndax aussi kenn bu mu raw Guédiawaye ci liggéey bi. Donc si suñu engagement mooy fexe jëmbat fii ay garab, ay xeet garab yoo xamante ne dinañ mën a résister ci embrun marin bi, maanaam ci jelaw bu jógee ci géej bi te mu am ak xorom. Xeet garab yooyu nag mun na am ay cocotiers yu ngi nii, moom yooyu ngeen gis. Dinañ si teg ay filao, dinañ si dugal aussi ay gerte tubaab, parce que gerte tubaab bokk na ci espèces yoo xamante ne dañu mën a résister non seulement ci vent, waaye surtout vent bu ànd ak xorom. Looloo tax ñu yaakaar ni plantation bi war na am chance mu rëcc. Voilà. Ci lu ñu projeté yëpp mooy 5 hectares la, 5 hectares boo xamante ne site bu nekk dinañ ci dugal 250 cocotiers ak surtout 1000 filao. Léegi disposition ak caractéristique terrain bi dina déterminer est-ce que dinañ mën a am tout le stock là, mais loolu la ñuy prévoir. Te gis ngeen ñoo ngi dugal fu mu ñu dugal mun a dugal garab ndax terrain bi mu mun a fees. Mais am na lu ñuy wax ne ci langage forestier surface terrière, loo xamante ne boobu dañ ko war a respecter. Dafa mel ni ay nit nga jël leen dugal leen ci benn néeg bu 3 mètres carrés, nga dugal fa 10 personnes, bu dee dañ daw taw sax yow dimbaloo leen. Donc loolu aussi lañ nekk di def ci garab yi. Il faut que ñu respecter seen aspect écologique nga xam ne seen surface terrière moo ko laaj. Moo tax bu ñu defee ay projection, c'est le terrain qui va commander donc l'application technique. Looloo tax donc bu ñu paree dinañu wàññi, ñu xool exactement ñaata la ñu am fii, mais projection bi mooy def ci 250 cocotiers ak 1000 filao. Bon, pour le suivi, heureusement donc monsieur Anne bu mairie de ville de Guédiawaye wax na ko, am nañu suñu partenaire comme la ville de Guédiawaye dafa engagé wu joxe mettre à la disposition des eaux et forêts une équipe qui va accompagner l'arrosage, parce que bu ñu ko planté ci nawet bi mu taw, après nawet bi dañu war a xalaat lan moo ciy xew. Donc mairie dina joxe une équipe qui va accompagner l'arrosage. Mais bu dul loolu, Eaux et Forêts jël na disposition pour mu pérenniser ce résultat, cet acquis. Ñun dañ def ay rotation permanente, ay arrosage régulier pour que plant yi toute la saison sèche durant ñi arrosé ko, ñi aar ko. Divagation bi dina am, mais face bële dinañ ci def ay pneus yu mag pour que nag yi bañ a jéggi. Donc fii on compte vraiment mettre l'aspect technique pour donner toutes les chances de réussite ak plantation ñu def nii. Donc dinañ ko arroser, dinañ ko aar contre la dent du bétail. Donc le reste maintenant adviendra. Dinañu xool lan lañ ci am ci loolu yëpp. Te ñu ngi ñaan waa Guédiawaye, ñu ngi ñaan képp kuy utiliser la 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 le littoral ou en tout cas la plage, buy def sport, bu gisee lu yàqu.
Na ko defar. Bu ko mënul defar, na ko signaler waa Eaux et Forêts wala le comité et les gens vont s'en occuper. Donc loolu la ñuy ñaan nit ñi, di ñaax vraiment, di remercier présence ñëpp ñi fi ñëw, parce que lii day wane ni ils sont conscients te xam nañu ni dañu war a bokk ci liggéey bi. Thème plantation ren dañuy wax ni nous plantons, le slogan « Nous plantons pour la patrie ». Donc maanaam ñu ngi woote ku nekk nga xar sa akulaay ka tara, nga jàpp ci liggéey pour lu tax ñu ne ñun ay Sénégalais, maanaam la patrie. Donc yaakaar nañu donc les jeunes de Guédiawaye, ils sont conscients de cela. Donc ñoo ngi yaakaar ni ñëpp nañu jàpp ci suivi bi.